Village, mboolem seen kilifa yi fi toog, kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak man ñëw ci tournée bi, kilifa yi nga xam ne dañoo am cër ci état bi, am cër ci parti bi te di waa dëkk bi it, waa coordination wala waa section bi ñu fekk fii, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye surtout ñu ngi nuyu waa dëkk bi nga xam ne ñoo ñu tertu, di ay mag, di ay xale, ay góor ak jigéen, ci naaj bu tàng bi ak xam naa bàyyi yitte yu bëree bëri bëri. Kon waa commune de Ndiago, ñu ngi leen di gërëm, leen sant te wax leen ni bég lañ ci yéen. Yi nga xam ne it ci kàddu yi ñu fi jël wax nañ ko, dégg nañ ko bu baax te noté nañ ko. Lii nga xam ne moom la chef de village wax, wax ko ci dëkk bi, wax ko it ci li may wax, ñoom dañu am seen syndicat des chefs de village. Xam naa muy wax li nga xam ne mooy seen yitte ñoom chef de village yi, waaye wax li nga xam ne ay problème ci dëkk bi. Defe naa coordinateur bi tam ñëw na waxaat ko, baamu ci li jëm ci tali, dégg nañ ko, li jëm ci mbay mi dégg nañ ko. Li tax nag duma ci sori mooy fi ñu jaar yépp jàmbat yi benn la, te it ñu jël ci ay notes, ndax sama équipe yi ma àndal dama leen naan dëkk bu ne ak spécificité am, da ngeen may jëlal lépp, après defal ma ko benn rapport. Bu ko defee lañ ci mën ci court terme mooy ci tey tey tey, lañ ci mën ci moyen terme mooy ci ay fii ak ab diir, ak li nga xam ne faw mu gën a sori, lépp dinañ ci taxawee. Te it ñi may liggéeyal ci gouvernement bi, muy ministres yi, muy directeurs généraux yi, ñaare solos turé nuy mel nii mooy buñ ci jógee it mën nañ leen yebalaat ñoom ñu jaar suñu gannaaw ba yenn yi nga xam ne lu ñu war a matérialiser la wala lu ñu war a concrétiser ñu def ko. Kon sama xel dal na, sama xel dal na ci parti bi, sama xel dal na ci militants yi, sama xel dal na ci sympathisants yi, sama xel dal na ci Sénégalais yi de manière générale. Àdduna kenn mënul matale lépp. Nit buy dem ba am 100% ñu ne ñépp ànd nañu ak moom, amul ci àdduna. Ñi Yàlla yónni woon ci ñun ñooy ay yonent. Yonent yépp laa wax nag, amu ci kenn koo xam ne ñi ñépp mës nañoo ànd ak yow. Nit ñi dañuy faral di wax ni Yàlla mi ñu bind sax amul 100%, te pourtant moo bind ñépp, waaye am na ku taxaw fii ne gëw ma Yàlla man. Kon ñun xaaruñu 100% wala Sénégalais yépp ànd ak ñun. Démocratie gi ñu nekk it fokk kujje am, ndax loolu mooy tax ki ñu dénk gën a góorgóorlu. Fi léegi mi ngi xool gis ñe samp seen dënd ne ànduma ak moom. Kon loolu day dundal démocratie. Waaye li dalal suñu xel mooy jàpp nañ ni 54% sénégalais yi ñu voté loon ci élection présidentielle ñëwaat feddali ko ci élection législative. Gëm naa ni tey bu ñu ko naroon xayma, peut-être egg na 60% wala 70%. Loolu moo dalal suñu xel. Politique nag dafa xaw a doy waar. Nun duñu ay politique, duñu ay politiciens. Politique bañ ciy dugg, mësuñu woon jaar ci benn parti politique, waaye toog di seetlu réew mi, amoon chance su nag nekk ci ay bërëb liggéeykaay yoo xam ne lu bari ci lu xew ci réew mi da lay romb nga koy gis. Ñu xam ni fi ñu jëmee réew mi baaxul, ñu ne suñu toogee continuer banque suñu yoxo di seetaan, dafa mel ni nag donte bokkuñu si, dafa mel ni complice lañu. Loolu moo tax ñu jël suñu responsabilité dugg ci politique. Waaye ñi nga xam ne ñoom politique profession la ci ñoom, politique mooy seen métier, nañuy defee politique dafa ñaaw, baaxul, rafetul, te loolu moo tardel réew mi. Moo tax suñu premier réussite, bu dee dañuy natt réussite, mooy fexe ba te du jaay nit ñi loo, du wax nit ñi loo dul def, du nax nit ñi ba ñu wóolu la nga jël alal réew mi damm sa poos. Waaye politique mooy taxawal askan wi, teg ko ci, jox ko degré jaamu Yàlla, fexe ba alalu réew mi ñu téye ko, ba li tubaab di wax la création de la richesse, ñu liggéey ci ba mu am.
Waaye gannaaw bu amee, ñu séddale ko ci séddale gu maandu ba kenn ku nekk jot ci sa wàll. Mooy li ñu waxoon 2019, li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Loolu nag boo koy wax, bërëb yi ñu ñëw ci tournée bi muy monde rural, ñenn ñi di ko woowee dëkku kaw ga, ñoom ñoo ko gën a mérito, ndax koom-koomu Sénégal yépp la ci ëpp ñi fii lañ koy toggee ba mu ñor. Boo tuddee gerte ñu ne kaw ga, boo tuddee dugub ñu ne kaw ga, boo tuddee mboq ñu ne kaw ga, boo tuddee jur gi ñu ne kaw ga. Waa loolu mooy koom-koomu réew. Waaye waa kaw ga dañ cee dundul niñ ko war a dundee. Loolu bokk na ci suñu projet yi gën a rëy yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fi mu toll nii. Lenn rek lay ñaan, mooy ñu xam ni lu toll ni réew boo xam ne yàq nañ ko 60 at ak lu tegu, boo ko bëggee defar dafa am fooy jaar. Ñun ñëpp ci ay jafe-jafe dund nañ ko bi ñuy nekk gone ba tey. Waaye li ñuy liggéey, li ñu war a xool mooy suñu doom yi ndaw yee ma gis nii, fii ak 10 at, fii ak 15 at, fii ak 20 at, ñoom ñu fekk fi geneen Sénégal goo xam ne moo gën gii ñu dund ak suñuy jafe-jafe. Ñun ci loolu la ñu nekk. Moo tax mbir mi àndul ak parax paraxe, àndul ak naxe. Ren la ñu def ci mbay mi déjà benn jéego la, ndax fii bërëb bu bay réforme agriculture boo xam ne day boole suuf si, boole financement bi, boole commercialisation bi, boole industrie bi muy transformation bi, boole exportation bi ci li ñu war a exporter. Nañ ko doon defee boobu ba léegi dafa baaxut, moo tax baykat bi dund ci ni mu ci war a dundee. Matalagul nag, am na jéego yu ñu def ren, am na yeneen yu ñuy def at wi di ñëw, waaye fii leeg diir baykat dootul jooy production, dootul jooy commercialisation, incha Allah. Du ay dige lu ñuy def la ngeen gis ko. Moom wax na léegi te dama d'accord ci li mu wax. Loolu bokk na ci xalaat yi ñu commencé. Subvention yi bëri na, production bi rek def nañ ci 130 milliards de subvention. Loolu bokkul ak commercialisation bi, 130 milliards. Waaye est-ce que subvention bi fa ñu ko war a dugal fa la dugg? Est-ce que lenn ci subvention boobu waruñu koo jël gën koo orienté ci intrant bi, ci engrais bi, ba ki nga xam ne 500 kilos à l'hectare la doon def ci gerte bi mun a def une tonne wala une tonne 500 à l'hectare? La ca des ci subvention bi, est-ce que waruñu koo dugal ci gas ay forage ci réew mi yépp ba fu waay nekk mun a bay 6 mois, 7 mois, 8 mois ci at bi? Moo gën ngay xaar toujours taw, su tawul nga am problème. Loolu ay xalaat la yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey. Kon dañoo bëgg ñu ànd. Réew du président Bassirou Diomaye Faye mooy toog Ndakaaru ci paleem defar réew mi moom dong, du premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi ñooy defar réew mi ñoom dong. Boo demee réew yu développé yi, fii ñépp jàpp nañ ni dañoo war a dundee état. Kenn ku nekk mi ngi xaar état defaral ko. Waaye réew yu développé boo fa demee, kenn talul état. Am na fii ci dëkku kaw gi. Ñun li ñu war a def mooy jàppale leen ba mu gën a ñoŋe, ndax xaaru leen état. Su ngeen xaaree état mooy nañu dimbale ci intrant, nañu dimbale ci jiw, nañu defaral poste de santé, nañu defaral école. Loolu état bi da cee war a jàpp.
Àq la bu état bi amal nit ñi. Mais bu loolu weesoo, lépp dénk ngeen ko la Yàlla ak seen ñaq. Mu teeg ñu bari ñu nekk ci dëkku taax yi, foog ni lijjanti lépp dañ koy lijjanti, xaalis sax kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Loolu amul fii. Kon ñun ci loolu lañ leen woo, ñu ànd ci gën a defaru, parce que réew mi ñoo ko bokk te dafa jot Sénégal jël le bon départ. 1960 ba léegi, régime bu ñëw ñu ne déception. Sant